Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen ci teewlu bi ngeen di teewlu seen bi. Ñu daal di yaatal leen xibaar yi nga xam ne nag jot naa fës ci waxtu wi. Gannaaw ba nga xamee ne nag ki nga xam ne nag moo di Rose Wardini daal dinay am liberté provisoire, moom mi nga xam ne nag ñoo ngi ko doon toppee double nationalité, mu wax ko ne nag mosu koo am. Ginnaaw ba ñu demee xam ne moom mii di Rose Wardini am na ko comme ni ko Karim Wade amee, ñu defoon ko li di mandat dépôt. Moom Rose Wardini daal dinañ koy may liberté provisoire. Député bii di député bu maire de Diamaguène Sicap Mbao, tudd Cheikh Aliou Bey, moom nag daal di nañ koy téye, arrêté nañ ko commissaire de Guédiawaye. Mu nekk ay xibaar yoo xam ne daal di nañ koy jot. Kii di Guy Marius Sagna, député bi tamit, moom it daal di nañ koy arrêté, moom Guy Marius Sagna ak kii di Cheikh Aliou Bey comme niñ ko waxee, ak ex capitaine bii di Seydina Omar Touré, capitaine Touré. Ñoom nag teg nañ leen loxo ndax dañ doon amal campagne électorale, te loolu jamono bii nag dañu koy tere. Kii nga ñi nga xam ne nag ñoo di waa États-Unis, Ben Cardin, démocrate bi nag di président de la commission yore wàllum jëflante ak ñi nekk bitim réew ci Sénat américain bi nag, maanaam dàq élection yi nga xam ne nag amal nañ ko, ñuy wax que ne nag mooy dem ci musiba. Dàq ay élection mooy dem ci musiba, te loolu nag mooy dem ba indi jaay doole, maanaam dictature. Macky Sall warul des ci nguur gi. Président Macky dafa tooñ constitution bi, muy tooñ gu fës nag. Sénégal nekk réew mu am démocratie ba ñëpp di ko ci roy. Lu ne mel nag, ñi nga xam ne ñoo di waa États-Unis d'Amérique ñoo xamal la lu ni mel, di wax que ne nag kii di président Macky Sall daal dafa tooñ constitution bi, te nag tooñ gu fës la. Sénégal dafa nekk réew moo xam ne réew mu am démocratie la, maanaam waruñu ko daal salfaañe boobee démocratie. CEDEAO tamit nee na ñoom ñoo ngi bàyyi xel liy xew Sénégal, di ñaawlu tamit bépp anam boo xam ne daal dinañ ko jaare si jaare ngir yàq suñu constitution. Ñoo ngi sàkku tamit si nguur gi ñu daal di respecté date bi nga xam ne nag war nañ see amal ay élection. Waa tey sàkku tamit jàmm bi nga xam ne daal xame nañ ko Sénégal, ñu daal di siy wëy. Ñoom waa CEDEAO lu ni mel la ñu daal di xam le. Député bii di Abbas Fall ak kii di Aliou Gérard Koita teg nañ leen loxo ci caravane bi nga xam ne nag doon nañ ko amal pour Bassirou Diomaye Faye 2024. Député bi tamit di Guy Marius Sagna, comme nañ ko waxe woon tamit, takk der yi teg nañ ko loxo, waaye nag bi ñu koy teg loxo dafa tëju woon sax ci biir oto bi. Ginnaaw si loolu nag si lañu ko arrêté, moom mii di Guy Marius Sagna. Ginnaaw Abdou Latif Coulibaly, kii di Awa Marie Coll Seck tamit di présidente du Comité national de initiative pour la transparence, moom tamit daal dina tekki ndombal tànkam. Buñ sukkandikoo tamit si E-Media, information yi nga xam ne daal dinañ koy xamle, soxna si tamit dafa bañ si liñ dàq élection yi daal, moom nanguwu ko. Si fàttali, professeur bi tamit nekkoon na fi jëwriñ biñ dénk wàllum wér-gi-yaram 2012 ba 2017, di ministre d'État, di président de la République du Sénégal. Moom daal lànk na dàq gi nga xam ne daal dàq nañ ko yile élection, ba tax mu daal di tekki ndombal tànkam. Youssou Ndour, PDG di groupe Futurs Médias, moom mi nga xam ne nag mooy njiital groupe Futurs Médias, moom it mooy xamle li xew Sénégal daal jaaxal na ma lool, te élection yi ñu dàq tamit moom ànduma si. Sénégalais yi tamit yeyowuñ lii. Kàddu yu ni mel nag, ki nga xam ne moo di Youssou Ndour moom tamit daal dina koy yëkkati ginnaaw ba nga xamee ne dàq nañ yile élection. Ñu jàll fële sa wàllum bitim réew tamit, sa Allemagne, sénégalais yi dañoo am sañ-sañ Si dem sànni seen président, tànn seen président, ndax Sénégal royukaay la si démocratie. Ñoo ngi ànd ak CEDEAO ak Union africaine di sàkku si politiciens yi tamit ñu sàmm jàmm ji. Réewum Allemagne rek lan gisagun muy sàkku ñu amal élection yi si 25 février. Lii nag waa Allemagne ñoom dañoo jàpp ne élection yi daal le 25 février lañ ko war a amal, waruñu sensé benn date daal di ko si amal. Lu ni mel la jëriñu allemand yi daal, ñoom loolu daal lañu gis. Kii di Mamadou Ibra Kane moom tamit mi jàppale kii di Amadou Ba, muy xamle que ne Macky Sall dafa jalgati constitution bi ngir tegaat bi ngir toogaat si nguur gi. Maanaam li lépp nag dañ ko def ngir maanaam complot kii di Amadou Ba, te sondage yi wane nañ ne kii di Amadou Ba dafay dem li nga xam ne moo di deuxième tour. Kàddu yi ni mel nag, kii di Mamadou Ibra Kane moom nag moo ko daal di xamle, moom mi nga xam ne nag kii di Amadou Ba moom lay jàppale si yile élection ngir nag mu mën a gagné élection yi. Moom daal dafa jàpp ne kii di Amadou Ba buñ demoon jamono bii nii si yile élection dafay jël raw gàddu gi, te sondage sax daf ko wane tamit. Li xew Assemblée nationale, Cheikh Abdou Bara Dolly mu ngay confirmer na Serigne Mountakha Mbacké àndu si dàq élection yi. Cheikh Abdou Bara Dolly mii nag mooy confirmer di wax que ne Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général kulu murit, ñu koy ñaanal suñu Borom subhaanahu wa taala may ko ak wër ak tan mu yàgg fi lool. Moom Cheikh Bara Dolly mii nag, Cheikh Abdou Bara Dolly, ginnaaw ba nga xamee ne am na ay information yu génnoon ñu wax ne kii di Serigne Mountakha Mbacké dafa wax ne da àndul si dàq élection yi, ñu wax ne sax loolu moom waxu ko, info yooyu ñu jotoon ko, waaye Cheikh Abdou Bara Dolly nag daal dinay confirmer lu ni mel. Ma ngay xam ne que ne nag kii di Serigne Mountakha Mbacké àndul si dàq élection yi nga xam ne nag daal dinañ koy dàq. Kon nag comme ni ñu bari di waxee, kilifa yi nañu wax li ñu jot nag mooy kon kii di Serigne Mountakha moom mën nañ ne daal àndu si waaw élection yi nga xam ne daal dàq nañ ko. Moom xalif général kulu murid bi daal àndul benn yoon daal si élection yi nga xam ne daal nañ koy dàq.